Nag mu wax ni lii ma doon liggéeyal yonent bi nag, bëgg ci yonent bi dara lu tax ma di ko liggéeyal mbaa ma di ko tagg amul. Da a nii leq daami nabi hubbu saati yi, daa nii ilaa mati nabi hubbu saati yi, bëgg ci moom dara lu sopp jëmm ji taxul woon. Kon noo foofu la xitma Maam ci Ibrahima Fall Baabul Muridiina. Moom itam bi mu nekkee Ndar dañu ko ni sa diine ji de Fall am nañu ko xeeb. Mu ne ñu ko xeeb maa ngi ko gën a xeeb, waaye dama amul lu ma ci dolli ba jox ko sëñ Bàmba sama sang bi, waaye ndokk bi ma diine xeebul, ndax ma ñu bara Fall lu ma liggéey jox diine, lu ma jur jox diine. Kooku foofu la xitma, waaye dinaa ci ñëw ndax bu ma duggee ci temps xitma Maam Ibrahima Fall te daa am lu ma bëgg a indi, ndax dégg naa njaboot gi ni école bii ñu def dañu ci bëgg a def ay tool di ci liggéey lu askan wépp mën a jariñoo. Te suñu sang bu tedd bii ci Ahmadul Badawi wax na ni université bii bëgg nañ cee def formation professionnelle, te formation professionnelle boobu bii Maam Cheikh Ibrahima Fall jaaran ci ak dongo yi tubaab yi encadré wan ko mu liggéey ko fii ci Sénégal, muy formation professionnelle. Maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee Njaaréem dafa organiser noo xamante ni benn gouvernement organisé gul noonu lu ni toll. Ndax bi mu ñëwee 1916 dafa dem ci gouverneur général, mu defal ko décret may ko suuf si yaatu. Commandant de cercle bi nekk Njaaréem délibéré ko, mu sos fa ñaari quartier. Rakkam Sëñ Saaliw Faal tudde benn quartier ba Makkatal Mukarram, moom la ñuy wax Makka loy lay. Sëñ Atumaan Jóob avancé ca penku lu war a mat 1 kilomètre, tudde benn quartier bi Madinatu Munawara. Foofu nag la jëfe-jëf ju rëy ja, fa la organiser le Sénégalais yi loo xamante ni buñ ca jaar ba léegi weesu nañu fii. Ndax kër googee ba mu ko rëddee, li mu jëkk a def te sàmm alal yi borom Tuubaa rek moo fi bàyyi maam si Ibrahima Fall baabu mu dir muy alxuraan. Te ko boo ko baax ki moo ni alxuraan maa ko moom, malakani hadiyatan wa saddaqa wa zamanan wa li yuddi mu nafaxa, maa ko moom ci may, moom ko ci njëg, moom ko ci sarax. La mu jëkk a def mooy dafa jël jàngalekatub alquran bu ñuy wax sëñ Matar Gay Warak, di ko ku bari xam-xam, di jàngale alquran, di jàngale majalis. Ali Badra neel benn 22 ministre la ak ñaar, 22 ministre la fa formé. Daal di jël Baay Cheikh Diaw, la kër gay rëy rëy, mu jël buntu kër ba mag ba jox ko Baay Cheikh Diaw, nga xam te ni kenn du dugg te yëgu la, kenn du génn te yëgu la, te kenn du dugg te xamul looy wut ci kër gi. Maam Cheikh Ibrahima Fall am keesu boppam gu nekkan ci biir keesu boppam googee, mu jël ku ñuy wax Baye Ousseynou Ñang teg fa, nga xam ni mën ngaa dëkk ci biir kër gi, waaye pour nga dugg ci keesu maam Cheikh Ibrahima Fall gi faaw Baye Ousseynou Ñang xam loo fi wut wala looy def. Mës naa dégg sëñ Fallou Gël Sylla nga ne jëkk sëñ Muntaxa ñaar ñii baaxal na fi, loo fi wut ak loo fi def. Kër maam Cheikh Fall noonu la melal, loo fi wut Baye Ousseynou Ñang dala koy wax ak loo fiy def. Ba loola amee, maam Cheikh Ibrahima Fall alal ji ñu ko daan jox mu di ko dajale, di ko bu baree mu jox ko borom Touba Xaadim Rasuul, mu teg ko ci loxol Baye Ibrahima Kan nga xamante ni moo yoroon koppar fooru maam Cheikh Ibrahima Fall bi, mooy Baye sëñ Cheikh Kan mi yëkkati jumaa jee ca Njaaréem. Ba loola amee mu am ay toggkat, ndax maam Ibrahima Fall góor daawu ko toggal, jigéen a ko góor, jigéen daawu ko toggal, góor a koy toggal. Mu daal di jël Baye Cheikh Tall Galo mu mag ak Baye Cheikh Tall Galo mu ndaw ñu toggal maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Ba loola amee, keesu maam Cheikh Ibrahima Fall ga saa bu jant soo denc tal 15 lamp, 10 lamp patafoor ak juróom, te kenn ku ci ne ñii ma la wax nag dañu laa jox daara ngay formé ñooña. 10 lamp yooyu ak juróom ñu joxoon ko sëñ Cheikh Diop Lam. Sëñ Cheikh Diop Lam suñu xëyee fomp lamp yi, Ak daara ja mu àndal ak dongo yi ba mu set wicc. Su ngoonee ñu taal ko ci kër maam si Ibrahima Fall, foofu làmp war a nekk ñu def ko ca ba muy 15 làmp ci keesu maam si Ibrahima Fall. Ba loola amee nag, saa maam si Ibrahima Fall ci liggéey mu jël li ñuy wax élevage, muy ak càmm, mu def ko ñeenti pàcc. Mu daal di collaborer ak hollandais yi ak français yi, ñoom itam ñu wut ay vétérinaire, wut ay ñoo xamante ni dañoo am ay CAP, ñu defal dongo yi formation professionnelle. La mu njëkk a def mooy dafa jël lépp loo xamante ni day sax aw dong, teg ko ci loxo sëñ Mbay Jóob ginaar, muy ginaar ba njuuli luy sax ab dong, mu teg ko ci loxo sëñ Mbay Jóob ginaar. Léegi ni vétérinaire yi encadré ko, tubaab yi jàng loolu ñëw encadré leen ba donga tribu bu fi jógee, boo demee fa nga dëkkan da nga xam nan ngeen développé boobu liggéey. Mu daal di jël benn pàcc bi luy fos, teg ko ci loxo sëñ Massamba Ndiaye wàqe. Booba fos ñetti catégorie la: fosu naaru góor, fosu par, fosu mbayaar. Sëñ Massamba Ndiaye wàqi yor doo daari tërbiya joo xamante ni dañoo wëran kër gi, ñoo yor curib fos yi. Su ko defee daara joojee nag, ñoom itam tubaab yi ñëw, vétérinaire yi di leen toppatool fos yi, di leen ko traiteel. Ñu indi leen nag ay moniteur ñoo xamante ni CAP la ñu aman, ñii di ay français, ñii di ay hollandais, ñu jàngal dongoy tarbiya yi nan la ñuy développé fos, ba boo amee ngërëmu Maam Cheikh Fall, boo fi jógee bu ëllëgee yaari fos képp bu ñu la ko joxee di nga ko mën a développé ba askan wa nga nekk mépp mën caa jariñ. Mu dal di jël mbaam teg ko ci loxol Baay Cheikh Ndiaye mbaam. Baay Cheikh Ndiaye mbaam moo jur Soxna Khady Ndiaye mi jur Ablaye Ndiaye mi yor mbaaru fi am di Khady bi. Baay Cheikh Ndiaye mbaam moo yoroon mbaam yi. Te mbaam, sëñ Fallu, lu amoon importance la ci jooje jamono, ndax booba teenub ciment yombul, booba ay déeg moo fi aman ak ay siyaan. Booba mbaam yi ñooy citerne yi, ay wiir lañ leen daan defal, ñuy root ci déeg yi ak ci siyaan yi di ko indil dongoy tërbiye yi. Ay wiir, ku ko xamul, mooy mbuusi ndox yii di jël 10 dërëm. Nii la daan mel, waaye day def 50 litre ndox. Su ko defee ñoo daan roota ñooñu. Baay Cheikh Mbaa Njaay mbaam la maam si Ibrahima Fall Babu Muridiina joxoon mbaam. Ñu perngal ko. Mu dal di jël luñ jur gi ñuy lekk, nag, gëléem, xar, béy, teg ko ci loxo sëñ Mot Sow. Sëñ Mot Sow mu jox ko daara ju mag, ñoo koy sàmmal jur googi, vétérinaire ya jàpp ci di ko traité jur gi. Mu am ñoo xam te ni loolooy seenum xam-xam ci wàllu tubaab. Kon agriculture moom noonu la ko defal. Mu jël nag benn pàcc ba moom ma noonu la defal mbirum càmm. Mu dal di jël agriculture def ko ñeenti pàccaat, moom maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina. Benn pàcc ba muy mbéyum nawet, muy culture hivernage, muy mbéyum dugub ak gerte ak ñebbe ak lu ca xeetu. Wutal ko juróom-ñetti daara ci gox bii. Ci gox bii mooy maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina. Da ca jiitu de taaw bi mooy Njakkër ma jéey, ba ca topp muy Daaru Rahim, ba ca topp muy Daaru Muhit, Daaru Muhit muy Géb, ba ca topp muy Baxdaas, ba ca topp muy Touba Fall doon Mbaam Fall, ba ca topp muy Kawsara Fall moo doon waandu waawa. Ñaari quartier yooyee, quartier Makkatal Mukarram ak Madinatu Munawara, ca gànnaaru quartier ba mu rëdd fa lu war a mat 3 hectare, tracé bu wéy mat 2 kilomètres. Mu xàjjale fa mbéyum noor ñetti pàcc, muy maraîchage. Mbéyum noor mu xàjjale ko ñetti pàcc, muy maraîchage. Mu daal di jël luy garab di fruit jox ko sëñ Mandiaye Diop, muy pomme, orange, banana, papaya, pomme de acajou, mooy darkase. Ndax loolu amuñu ko woon noonu. Li nu aman mooy ay xewar Ak i dànq ak i diim moom la ñu aman, waaye tubaab yi hollandais yi ñoo indil Maam Cheikh Ibrahima Fall variété yii mu di ko béy ca Njaaréem. Mu teg ko ci loxol sëñ Madiaye Diop muy béy loolu yi muy fruit. Fruit boobee sëñ Madiaye Diop daan béy, suba gu ñu xëyee deeñu ci wit lu ñu yóbbu kër borom Touba Xaadimu Rasuul, loo xam ni bu ñu jëfandikoo ba def mën ko caa teg, am lu ñuy witti di ko ci indi këram. La ca des mooy point de collecte yi nga dégg ni Maam Ibrahima Fall amal na ko Ndar, ndax Ndar la ko tàmbalee woon, damaa ñëw Njaaréem, def na ko Ndar, def ko Kees, def ko Dakar, mujj ko Njaaréem. Point de collecte yooyu du loo xamante ni marchandise tubaab yi la Maam Cheikh Ibrahima Fall daan jëy di ko jaayloo dongo yi. Li ñu daan liggéey moo ko daan liggéey ci jëmmi boppam, dongo yi jaayal ko seen bopp, ci seen jëmmi bopp ñu jaayal ko consommateurs yi ñu jariñoo ko. Mu dal di jël légume lii dem ci cin séddale ko ñaari daara. Légume mu jox ko sëñ Ibra Kanji ak sëñ ma Jaxate Faal. Booba ne nun li nu aman ci ay légume mooy ay kànjaag yii nga xam te ne moom la ñu ki, waaye tubaab yi ñoo indil, moo ko fi jëkk a béy ci àddina, Ndar lañ ko joxe 1895. Ca la sëñ Momar Talla Fall ak sëñ Biir Fall gane jamono. Tubaab yi ñoo jëkk indil maam Ibrahima Fall légume bii ñuy dunde, ñoo ko jëkk indil pomme de terre, mu di ko béy. Nga xam ne pomme de terre boobu moo gën a ëppoon valeur bi jóge Hollande. Ñu indil ko soble muy oignon, ñu indil ko chou-fleur, ñu indil ko supame, ñu indil ko salade, ñu indil ko betterave. Yooyu yëpp ñu indil ko maam Ibrahima Fall Babul Mouridina, indil ko surab. Hollandais yi ak français yi xam nga ñoo jiitu ci réew mi. Maam ci Ibrahima Fall jëflanteeg ñoom, ñuy defal dongay formation professionnelle. Ñaari jëwriñ yii yor tool yii, sëñ Ibra Kanji ak sëñ ma Jaxate Fall, nga xamante ni li gën a bari ci li ñuy jëfandikoo mooy luy dem ci cin, liy dem ci kër borom Touba ak li ñu kër maam si Ibrahima Fall ak la ñuy jaaye ca jaba ca marché ba, te lu ca génn ci xaalis borom Touba yónnee waat ko borom Touba, maam si Ibrahima Fall yónnee waat ko borom Touba Xaadimu Rasuul. Maam si Ibrahima Fall jëlaat li ñuy wax ñam bi, ndax da ko ber jamono boobu dañoo xiif. Tubaab yi indil maam Ibrahima Fall variété ñam bi boo xam ni day ñor noor di ñor nawet, moo tax ñam bi tuddul ñam bi, ñam wi la tudd. Nga xam te ni mën naa dundal mbooloo lu dund manqué manqué. Loolu mu teg ko ci loxol Sëriñ Ibra Mbëgge. Bokkul Sëriñ Ibra Kanji mee de, Sëriñ Ibra Mbëgge. Sëñ Ibra Mbëgge di béy ñam bi joo xamante ni nii day am variété buy ñor noor, di am variété buy ñor nawet. Saa bu maam si Ibrahima Fall Moussa xëy ba yoor yoor ba nuyoo, ñeenti tool yi dër yooyee dina ci dem. Benn tool ba dama leen di wax yéen waa Njaaréem ñëpp ko dem xoolal. Benn tool ba mooy fii kër Baay Ibrahima Kan bi. Soo fa jógee di nga ñëw kër sëñ Ibra Mbëgge, soo fa ñëwee di nga ñëw kër sëñ Ibra Kanji, bàjji Ëtta Fall soxna Njaay Njare fa mu dëkk ci Njaaréem. Ba maam Cheikh Fall demee ba ñu séddale tool yi, dañu tool sëñ Ibra Kanji jàmbaar ji nañ ma ci jox, foofa la tool ya toll. Mu dal di jël magasin central bi nga xamante ni mbéy yépp ca lay war a daje ak lu ñu indil maam si Ibrahima Fall, muy magasin central bi, daal di ko jox sëñ Ablaye Diagne, jox ko mbooloo moo xamante ni daara tërbiye la, lu dugg dañu koy bind, lu génn dañu koy bind. Mu daal di jël sëñ Ablaye Dramé, baayu Moustapha Dramé mi woon ci sëñ Fallu, muy coordonnateur bi nga xam ne mooy coordonné ñépp nag ci ñoom. Sëñ Ablaye Dramé lépp loo xamante ni day dugg ci kër gi moo koy coordonné, luy génn ci kër gi moo koy coordonné. Kon maam ci Ibrahima Fall Babul Mouridina mu daal di jël atteb lislaam bi teg ko ci loxol sëñ Njare mu yore ko. Mu waaw gisaakala gisaakala ak sa mu jël porte-parole am jox ko sëñ Yaaram Mbay. Kon maam ci Ibrahima Fall dafa defat ay ministre ci këram yoo xamante ne kenn ku ci nekk La nga yoroon yaa ngi ko doon doxal te jaawale woo daray kenn ak daray moroomam. Te loolu bu fekkente ne temps bi soo gisee ma taxañ ko temps bi ay 20 minutes lii ma wax lépp, ndax dafa war a nam dem ci 2 heures de temps, comme 20 minutes dama ko taxañ. Waaye nag am na fu ma koy faram fàccee moo xamante ni fooy mooy gën a yaatu fii. Maam si Ibrahima Fall nii la liggéeyee te jotuma laal nag liggéeyu boppam du mu doon liggéeyal borom Touba Xaadimu Rasuul. Moom daal li mu nekkan noon na man Ibra Fall ku ñuy tudd di ma tudd di tudd sëñ Bamba dañoo jëlul siraat.